L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche, utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle, ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen ziar. Ñu ngi toog ak Moussa Ndoye, fas yéene waxtaan ak moom. Gëj nañu waxtaan ak moom depuis koor daaw nag, te ñu ngi wax instant bi ñuy wax jour ji mooy 8, kon un an ngi nii tooguñu waxtaan ak moom, un an ngi nii bëriwul. Yaakaar naa ni 28 avril la bëriwoon digganteem ak Garga Mbossé, jëlee ci defet. Depuis boobu Moussa Ndoye gisuñu ko, xamuñu ci lu mu nekk, lan moo ko teree bëri. Loolu yëpp fas nañu yéene waxtaan ak moom, wala dafa nekk ci leneen lu dàq bëri instant bi. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre luttetv.com, ñu waxtaan ak moom ci làmb en général comme niñ koy faral di defee rek. Le requin, doomu ndeyu Serigne Ndiour ak Ousseynou.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Maa ngi lay fay. Auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ni ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi ñaanal suñu waajur bu jigéen bi fi des, yal na Yàlla bàyyi ko fi. Suñu bu góor bi nga xam ne moo dawlu, yal na Yàlla yéese yërmande si kawam ak gépp waajur bu dem. Di ñaanal Sénégal, yal na fi jàmm yàgg. Di ñaanal Sénégal, yal na Yàlla wattu, yal na Yàlla taxaw. Li nga xam ne moo dugg ci dëkk bi, muy monde entier, muy li nga xam ne mooy Covid 19 bi, yal na ko Yàlla teggi, teggi ko ba ñu bañ ko gisiti si àdduna. Yàlla mën na ko, te Yàlla rek moo ñu mën a saafara. Yàlla rek moo am lu ñuy saafara, te Yàlla moo mën a saafara, te Yàlla nañu Yàlla saafara si barke Yonent bi, barke Cheikh na Tidiane. Yàlla mi nga xam nag tamit mooy ndénkaane, mooy comme li ma wax, ñun joué nañ ci ay jeux yoo xam ni bëgguñu di dugg si la nga xam ne day dem si média yi. Mais ku si mel ni comme Waaw, lu mel ni monsieur le maire Babacar Mbengue, muy maire Yarax.
Joué ngeen ci rôle.
Vraiment joué na si la nga xam ne te def na si la nga xam it. Vraiment ñun première partie rek la defagum, mu des deuxième partie. Parce que première partie si daara yi la ko def ak école yi ak fi nga xam ni mooy lieu public yëpp, vraiment ak marché yeeg plage yeeg yëpp def na ko. Tey mu des deuxième partie ba nga xam ne si population bi la jëm, te bientôt yàggul. Du ma dara.
Macha Allah.
Tey loolu noonu ñu ko si sant, di ko si gërëm, monsieur le maire Babacar Mbengue. Lu mu mën ren, Yàlla na ko mën déwén. Di ñaanal li nga xam ne mooy axlu làmb, Yàlla na Yàlla teggi nattu yi, parce que làmb am na nattu. Yàlla na ko Yàlla teggi ba mbër yëpp delluwaat seen sago, mbër yëpp nekkaat ci lañ nekkoon. Ba làmb doxaat, promoteur yi Yàlla may leen xaalis bu ñu mënee tëgg mbër yi. Mbër yi Yàlla may leen xel ba nga xam ne dinañ wàññi seen loxo tuuti tamit pour mën a promoteur yi mën a ñëwaat. Di ñaanal Luc Nicolaï bi nga xam ne moom moo nekk wa caabi féete gannaaw. Yàlla na ko lépp teggi.
Amiin.
Yàlla na lépp teggee ko si kawam.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla bu amati benn ndog-ndog.
Amiin yaa rabbi.
Di nuyu waaye rax bu baax a baax a baax, di nuyu sumay mag yi fi nekk yëpp, Pape Sini, di nuyu waa Ndiobène, nuyu ñëpp, di la nuyu yow nag. Yow li may wax rek, di nuyu Serigne Ndiour le sod de Ikri Yarax, Aliou Sarr, Ngouda Sarr, Père Momar Sow, Souleymane Diaw, di nuyu mbër Yarax yëpp, Pape Diop, Boynar. Di la nuyu Lamine yow bu baax a baax a baax a baax. Di la wax ni la lu mu gàtt gàtt suma carrière jéem nga si lu bari. Nga nekk nga xam ni ku ñàkk ñaan nga tamit, nekk nga xam ne tamit nit ku dal nga, te nit ku mën a waxtaan nit nga tamit. Ñuy ñaan Yàlla lii ñu sumb tey muy suñu waxtaan tey, dañ ci dugg si bismillahi rahmaani rahim, te Yàlla nañ si génn si alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, jëw ñu si nag pour gaañ kenn, jëwuñu si pour wax kenn lu ko naqari wala demee, làmb la ñuy waxtaane.
Macha Allah, am na solo. Ubbi bi am na solo. Li ci am solo, li ci ëpp solo mooy ñaan bi nga xamante ne moom nga ñaanal àdduna bi yëpp, di coronavirus bi nga xamante ne moo lëmbee àdduna bi, mu jóge fi incha Allah ci nu mu gën a gaawee.
Dëgg la. Incha Allah.
Ak Luc Nicolaï mi nga xamante ne xaaroo sax man laaj la ci, parce que Olof Ndiaye nee na domp sax ci cot la bokk.
ci Cot la bokk.
Te yaakaar naa ne bu fi nekkoon tey mën na am mu bokk ci ñuy organiser sa combat ci saison Ndax ren dafa fas yéene tëgg.
Dëgg la, waaw. Tëgg Moussa Ndoye, waaw.
Dafa naroon a defaat retour, foo naroon a marqué waat empreinte am ci làmb, mais yaa jaam bi ak pexem.
Dëgg. Te dafa naroon tëgg Moussa Ndoye sax.
Ah, woo na la.
Moom ci boppam ay ñoñom dañ may woo téléphone ba nii nii damay déggante ak ñoom téléphone.
Macha Allah, am na solo. Yàlla na bokk ci ñi lay tëgg
Amin waay, amin, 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 amin.
Mais dañ laa gëj a gis depuis sa combat ak Garga Mbossé daaw. Moussa Ndoye ca lan la nekk?
Waaw, maa ngi nii, maa ngi ci jàmm bu baax a baax a baax. Bi ma bëree pare, voyagé naa fii, ñëwaat naa, mais bi ma ñëwee tamit maa ngi ci li ma war a mën a nekk.
Moussa Ndoye ci lu mu war a nekk, ñu ngi ci def di kurti kurti ndànk-ndànk, di am yeneen ñu doon jéem a waajaat sax. Tey mooy comme li ma wax, wax mu àgg yàlla la wër, mais décidé woon nañ sax ren dañuy dem, dañuy delluwaat, mais bi ñuy waaj nekk si bagage yi di waaj vraiment si la yii génn. Ñu ñuy taaxarloo taaxarloo taaxar ba far ñu tëj saison, ñu tëj frontière yëpp, di wax ni la ñun tamit nekkul dañoo toog. Métti la nag, parce que li may njëkk a ñaan aide, li may njëkk a ñaan man mooy que autorité xam ñu ngi ñuy dégg tey. Loolu du question maire wala feneen ak feneen. Ñun géej lañ am, plage lañ am pour entraîner. Tey bu fekkee dem nañ ba dañuy tere plage rek, day xaw a métti si ñun tamit. Nit mënul toog, mënuñu toog quoi, toog benn coin nii, xam nga après nit ñi sax dañ naan kii dafa yeb nit ñi wala leneen ak leneen, parce que duñ xam lan la. Mais boo xoolee fan yi booy dem sax da nga ñëw gars yi di la tere, ainsi de suite, neexul. 4 heures la mbër am pour entraîner di ko. Tey boo jógee 4 heures du matin di entraîner sax, sa fit du dal, parce que ñun ay autorité lañ tamit, mënuñu nekk fii di joteeg homme de tenue, parce que ñun ñoo war a wane un bon exemple. Kon waruñu wax ak ñoom la nga xam ne tey day nuru leneen. Tey bu yàlla defee loolu, ñuy ñaan. Ñuy Waaw, bëgguñu, waaw, bëgguñu dépasser borne yi.
Bëggu leen dépasser borne yi
Nañ ñu may rek. Ñu xam ne kuy mbër fi nga da mbër la, ñun mbër lañ, ñun dañu am saison. Ñun bu lii jeexee rek suñu saison, ñu ngi suñu saison. Kon ñuy ñaan yàlla rek, ñoom tamit di leen ñaan nañ ñu may ku xam ne mbër la, balaa nga bu la neexee balaa nga entraîné foofu ñu wane sa licence sax nga entraîné. Ñu bàyyi la nga entraîné régulièrement quoi, ñu bàyyi la nga.
Est-ce que dañuy tere individuel, regroupement yi lañ bañ yaakaar?
Parce que xam nga Moussa Ndoye bi entraîné, da ngay gis kenn da ko gis, ñaar gis ko, ñett gis ko, ñëw di ànd ak moom. Du leen mën a wax booy bu leen fi entraîné, dañ naan dafa siis wala dafa soxor wala leneen. Da nga mujjee di daw sa daw, léeg-léeg da nga mujjee toog ba ay 6 heures, ay 6 heures et demi nga ñëw bëgg a entraîné, 19 heures et demi nga pare, wala mënoo toog ba 20 heures. Parce que ñun, man li may wax, bi ñu dalee wax 20 heures ba léegi, 20 heures musuma fekk si mbedd. Parce que ku ko respecté laa nag.
Loolu am na solo.
Waaw, ku ko respecté laa vraiment.
Loolu am na solo mbër. Daaw comme ni nga ko waxee, tudd nga fi voyage bi. Nga bëre sa combat ak Garga Mbossé, ñu dugg ci weeru koor bi, yaakaar naa ci weeru koor bi nga voyage dem France.
Waaw, weeru koor.
Sabab voyage bi lan la woon? Da nga am loo manqué ci combat bi, loo sentir ni manqué nga ko ci combat bi wala lan la?
Non, dama wax, dama bëree pare vraiment waxtaan suma papa Ngouda, waxtaan ak man, ku su mel ni maire Yaraax bi, ma ko dem nga noppalu, parce que vraiment.
Defet dafa France pour noppalu.
Waaw, dama demoon rek.
Noppalu kese la yóbbu.
Non, ba ma demee defuma fa dara, tëdd ak jóg laa fa nekk woon. Léeg-léeg ma dem def benn séance ñëw. Vraiment wax dëgg yàlla dew ma woon pour comme wane ni Moussa Ndoye lii wala Moussa Ndoye lële, parce que defet dafa metti. Tey la ñu làmb fola, mais ku daanu rus. Defet dafa metti, tax nga jóge si defet vraiment sëñ nit mënutuma leen woon xool. Li may làqu sax mu ëppoon, damay làqatu ba may yaakaar dara dama def lu garaaw wala leneen leen, te fekk or que defet la, defet la. Mais ñi nga xam ne xam nañ làmb dañ naan ki toog 8 ans daanuwul, bu daanoo jarul ñu ko siy wax dara wala jarul ñu ko siy kii dara. Mais ah kay, bu defee défaut war nañ ko critiquer si défaut mu def, parce que man li may wax rek, dama nangu critique, mais critique bi dafa am foo koy teg.
Mais yow da nga gis ni def nga.
Si, dama def erreur.
Ban erreur nga def?
Parce que erreur ma def mooy Garga comme moo newoon ci defet, man dama ko waroon xaar ci lépp, waruma jël combat bi teg ko, parce que combat bi man na ñëw mu jeex quoi, na ñëw ñu jàppante comme li mu wax. Parce que man mooy li ma wax, wax naa ko fan yii passé, dama ne làmb ji li ñu wax nañ ko wax, ñu ne noonu làmb naxante la, d'accord, làmb naxante la, mais man mënu ma concevoir que tey ñaari punkal taxaw, bu taxee ma taxaw ba kañ dañuy jëppi. Tey su ma taxawoon noonu noonu rek, après bu gisee critique yëpp loolu, Moussa Ndoye lan lay def, Moussa Ndoye fan la jëm, moo nekk ci dynamique victoire, warul dem, warul def nii. Tey su ma taxawoon ñun niil làmb dañuy jëppi.
Est-ce que boo taxawoon da ngeen di niil, est-ce que Garga du la attaqué kon?
Man leeru alxuraan, xam nga nit du daanu, boo daanee nit du ko doo ko du la daan après ngay après di waxaat, mais leeru leeroon na ma ni su ma taxaw du ma taxaw, du ma song.
Mais dama mu ne kon xaaral ma taxaw rek, ndax waa ji moom bu ñëwee.
Waaw.
Maa ko sut. Maa ko ëpp ko doole, dama koy xaar ba jàpp ko fu wóor.
doole moom Waaw, moom bu ngeen neexee nii, waaw, xam nga nit ki tey su ma yow soo ma daanee sax ni maa ëpp doole Moussa Ndoye. Yow boo ma daanoon tey tey tey, da nga naan Moussa Ndoye, non, dañuy waxtaan rek.
Non, Non, man su ma la daanoon tey.
tey boo ma Waaw, moom Non, dañuy waxtaan.
Man nu ma lay daanee sax.
Xam nga làmb la, làmb laa lay wax.
Waaw.
Mbër moo daan ni ko yaa ko ëpp doole.
Mais Garga ëpp la doole.
Non, mu làmb fu may.
Est-ce que jëloo Garga Mbossé te xamoo ko?
Non.
Umpale woo ko?
Non, umpale wu ma Garga Mbossé. Yàlla dafa def leen, Garga dafa bokkoon si ñoo xam ne dama doon rêvé pour bëre ak ñoom, yàlla def na bëre ak ñoom. Dama rêvé quatre mbër yi nga xam ne yàlla def na bëre na ak ñoom.
Muy kan?
Si ba may dugg si làmb, kenn laa si bëriwul te mais bëri naa ak moom laa mën a wax. Zos bokkoon na si.
Teel ma kër ajal.
Zos bokkoon na si ñi ma rêvé woon ni kii war naa bëre ak moom. Zos day am benn combat, fàtt naa combat bi muy, non, du combat, dafa sol benn trait, Sol benn t-shirt bu weex, takk benn gëlden bu nganda nii, ah, bàkku ba si meeku def yaram neen sax am ku ma toogaloon.
Iba Mar Diop.
Yaakaar naa boobu la.
Waaw.
Boobu nekkuma mbër de.
Waaw.
Mun ma kii mënu laa daan. Boobu maa ngi font nii si koñ bi nii quoi. Mun ma kii mënu laa daan. Mun ko yàlla naa bëri kii. Mais tey bu muy dem di dem ba bëri rakam, bëri naa ak moom.
Waaw, ak kan?
Ki ma njëkk gis topp Bébé Saloum, dama rêve woon bëri ak moom.
Lu tax?
Parce que dama doon gis nu muy daane gars yi, ma ne non, gars yi ñii li lay daane dafa yomb. Xam nga loolu noonu dafa yomb si man quoi. Ma rêve woon bëri ak moom, yàlla def ñu bëri. Mamadou Ndiaye bokkoon na si.
Mamadou Ndiaye bokkoon nañu.
Waaw, beneen rêve bi kenn laa rêve woon te yàlla def bëriwuñu, bëreeguñu te est-ce que dinañ bëri?
Dinañ ci ñëw. Kan la?
Sa Thiès.
Dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw. Mais Garga bokkoon na ci rêve yi wala?
Garga bokkoon na si rêve yi.
Ok.
Waaw, parce que yàlla def bëri nañ mu daan ma. Ma koy félicité, mooy li ma ko waxoon, wax dëgg yàlla bi ñu bëree ba pare vraiment nekk na la nga xam ni mënoo ko kii daal, mënoo ko wax ma nga xam ne mooy suñu mbokku taalibe la. Suñu mbokku taalibe la, mën na Moussa Ndoye, daan na Moussa Ndoye, ñaanal naa ko ñam de, yàlla na ko dig, yàlla na ko jig bu baax a baax a baax.
Nga toog rek jàpp si njàmbur.
Waaw, jàpp suma ñàmbur di xaar leneen ñëw, yàlla may ma si ndam. Moom it leneen lu mu dugg yàlla defal ko si ndam rek.
Léegi lan moo tax nga toog rek? Promoteur yi ñoo démarché wul Moussa Ndoye wala lan la?
Non, promoteur woowu ma nag, am leen promoteur bu yëg téléphone am moom ne sa combat la bëgg. Te man na dama toog nag, promoteur bu ñëw aw ma habitude di woo promoteur ni nga tëggal ma combat. Non, non, amul promoteur bu mës a doon ne maa la woo ne la tëggal ma combat, woo ma ne ma yaa ma ko wax wala wax ko en direct.
Kenn woowu la?
Non, non, promoteur woo ma ne ma combat.
Woowuñ sa manager Sóoru Fall? Sóoru Fall woowu la ni la benn promoteur wax na
Sóoru bu ñuy déggante bariwul. Sóoru bu ñuy wax ak moom, man xam may am si combat, man dama koy yëg, bu ma ko yëgee une heure, 3 heures mu taxaw. Loolu la am si combat, dañ may yëg ni ma comme ñu woo ma tey ma xëy.
Kon yow doo wax nañ ma fay nangam, da ngay wax sa manager.
Non, man damay xëy ñu woo ma: allo Moussa Ndoye, ma ne ko waaw, sa combat ak diw ñu ngi koy dox. Ah bon, waaw, loo si wax na pare na.
Doo laaj kase, doo Sóoru Fall waxaale lépp.
Du non, non. Que ma jiital doy na ma.
Sóoru.
Père Ngouda Sarr sama baay.
Waaw.
Jiital naa ko, doy na ma sëkk, lu mu def baax na. Tey su ma ñëwoon ni ma sa combat taxaw na nii ak nii ak nii, am problème. Waaw.
Mais ñoom waxuñu la am benn promoteur bu leen woo daal?
Non, woo gu ma si.
Ñan ñooy say adversaire?
Ah, sama adversaire mooy li ma la wax fii, dégg naa Sa Thiès moo fi nekk yor benn avance.
Waaw.
Kenn nangu jël avance bi. La moo tax avance boobu la avance Sa Thiès ni ñuy téye ko nii di ko bàyyi muy dem.
Sa Thiès kay sa waay instant bi moom bu adversaire lay wër moom.
Mais nañ ñëw ma jël si ko avance bi léegi nii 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 nii, jënd si benn 100 saako ceeb wala 30 wala 50 saako ceeb, maye ko ba pare.
Moom nee na bu ngeen waree bëre, bëre woo leen.
Bi ñu waree bëre dinaa leeral foofu.
Dégg nga ko mu wax?
Loolu dégg naa ay nit wax nañ ma ko, mais man yàlla dafa seetaanu ma ko. Benn jour laa ko ma seetaan. mu Toog ci waaw.
Wax na ko ci man.
Yaakaar naa si yow la. Nit sax dafa mer ni ma dama bëgg nga seetaan ko, ma tapé ko seetaan ko. Barki yonent bi laay wax, barki Serigne Babacar Sy. Musuma laaj 75 millions si Sa Thiès. Billahi wallahi wa taalaahi.
Est-ce que 75 la wax?
Non, dafa ni Moussa Ndoye mooy nañ ko fay 75 millions.
75 millions moom c'est trop.
Booba mënuma daan Alioune Seye, mënuma daan Alioune Seye 2 laaj 75 millions.
Ah oui.
La ma waxoon laa waxoon laa waxoon te bañ koy wax maa ngi toog suma buntu kër, ñu ne ma sàcc, ñu ne ma soleil bi su ma juumul ba léegi mu ngi sama suufu lal ba léegi, ndax dama ko ama si amoon soxla ba denc ko foofu ba léegi nii, su ma juumul mu ngi sama suufu lal, ndax dama toog wax leen ko, man leen Sa Thiès bu bëggee nañ bëree biir Géejawaay, te sax stade ba dem na Géejawaay.
Waaw.
Ndax ma nga Technopole.
Waaw.
Bu bëggee nañ ko bëree biir Géejawaay.
Mais nee na da ngeen woon nañu wàññi kaseem.
Waaw.
Yokkal la ko parce que moo jógee ci defet Nangam sangam.
Déedéet, kon dafa juum. Man maa ne su bëggulee combat bi nañ jël sama cachet 2 millions wala 3 millions jox ko. Barki leeru alxuraan loolu laa wax.
Mais est-ce que xam nga Sa Thiès mi ngay jàpp nii foog ni mel ni yow.
Non, non.
Bu sifflé Lamine ngay jàkkaar lool.
Non, gëm sama bopp la, man dama gëm sama bopp Lamine. Non, man du ma mbër yooyu naan est-ce que nii ak nii ak déedéet. Ku ma jël sa avance dama lay daan ba yàlla ñëw.
Te boo jëlee Sa Thiès?
Daan.
Avance bi tax wàllu.
Nañ ma ko indil, billahi wallahi wa taalaahi, ma jënd si ay saako ca parce que si dëkk bi. Maye ko ñi nga xam ne ñooy daara yeeg yooyu pour lan coronavirus bi am. Ñu toog seen kër yi, ma xool ñi nga xam ne mérité nañ ko, ma dem jox fekk leen seen kër jox leen ko.
Moussa sa mer na de.
Mais gaynde mer la fanaanoo.
Daa mer de.
Mais man géej mer, xool géej gi.
Waaw, géej gi de.
Dama mer. Du taxaw. Day yëngu.
Gaal yëpp ngi taxaw.
Amuñu te ñëw dañuy yëngu fi ne ñun dañoo mer, ñun dañoo mer, ñun waaye rax ñoo njëkk a mer.
Sa mer foo ko bëgg a faje?
Bu bëggee Sa Thiès commencé bii nii muy lam-laami nii, nañu na ñëw, na ñëw ñu jël ko ñu bëri.
Loo gis ci Sa Thiès ba bëgg a jël avance bi yow, lan nga gis ci?
Non, mbër la.
Da nga gis ay.
Non, non, dafa mën bëre.
Waaw.
Mën bés, am fit, Ñeme. Dégg ma la wax, mën na bëre, am na fit, ñeme na.
Mën na bës.
Te mën na bës. Moussa Ndoye mën na bëre, am na fit, ñeme na te mën na bës. Léegi lenn moo si des, mooy benn juróom la moo si des, muy daan def victoire, te dama koy maa ko moom.
Sa Thiès, bu ngeen bëree yaa moom ndam.
Si kàttanu Yàlla dama koy daan.
Da ngaa foog ni da nga ko gën a pare mystiquement?
Non de, mystique la mooy mystique. Man du ma mbër yooyu di dem si sëriñ ne teel ma kii ba pare da ko bëri.
Déet Moussa, yaa ngi nii booy am combat chaque jour booy waara ji génn si géej ngay génn. Dem ngemb.
Lépp lu may def géej, sama lépp si ndox mi la nekk. Samay maam ñoo fa ne. Nee naa la bis dina ñëw, waxoon naa la ko, dama la ko digoon, ñëwoo. Ñëwal ma wan la ci ndox lu nit musul wan ci ndox.
Sa combat ak Sa Thiès bu ñëwee da nga ma wan.
Déggoo, bu Yàlla defoon mu taxaw laa la wax, bu loolu taxul ma bëgg mu taxaw de. Dañ war a bëri, nañ bëri.
Non, moom kay taxal lu garaaw.
Waaw, dañu war a bëri, nañu bëri. Mais combat bu taxawee Lamine, ñu yëg ci gaal ma wan la.
Man mu yóbbu ma Technopole wan ma de.
Ba teg na fu mu lay wan foofu? Xanaa Dex dex la de.
ndox foofu. Dex waaw.
Dex loo am si dex, dex ay kii si am de, ay jënu ndox yooyu, jënu ndaw yooyu. Jën yooyu ni nga xateeti ay waas ak fer yooyu. Te am na fii waasu dex dafa am, waasu ndoxum xorom am. Lii boo si duggee, boo naanee ñeenti naan du baax de, dafa saf sap ak xorom.
Mu yóbbu ma Casamance.
Non, demee Casamance, man ma dem samay dëkk, man maa ngi fii, man fukki penc ak ñaar doy na ma sëkk. Fukki penc ak ñaar yi doy na ma sëkk.
Mais arbitre sifflé, Sa Thiès ni bëreet.
Waaw.
Song la.
Ma daw dajeeg moom rek.
Day ngàdd ni song.
Ma daw dajeeg moom. Du yomb. C'est-à-dire bu ne bëreet ñëw, ma bëreet ma dajeeg moom. Nee naa lañ def benn tere, si tere boobu la ñuy daje. Tere bu ñu ko defee ci tere boobu la ñuy daje ma ak moom. Te bu ñu dajee tamit, ah, Yàlla baax na.
Ñeme nga saa de, xam nga.
Non, dama xam ni moom moo fi nekk mbër maa xam ne, gis nga mbër booy jël da ngay.
Am nga fi yeneen morom kay.
Waaw, moom non, moom moo fi nekk mbër maa xam ni mbër mu am talent la. Nit ki da nga koy nangul li mu doon. Tey Moussa Ndoye daan na Sa Thiès, lu rëy la, lu rëy, lu rëy la. Mooy Moussa Ndoye daanu na rek, daan nañ Moussa Ndoye lu loolu ak ku mën a daan Moussa Ndoye, ndaanaan nga daan.
Événement la woon quoi.
Événement la, man sama défaite événement la. Dafa am mbër yi nga xam Yàlla moo leen ko defal, seen défaite ay événement la. Muy Moussa Ndoye, Sa Thiès, ay Malick Niang, ay ñaanal ma leen ko, ay Ama Baldé, ay Modou Lo, ay Eumeu Sène, xam nga Boy Niang, mbër yooyu, ay Balla Gaye, seen i défaite événement la. Mais am na mbër yoo xam ne buñ daanoo lan la ñu mooy xamoon nañ ko waay, xamoon nañ ko day daanu. Non, non, man bokk ma si mbër yooyu. Bokk ma si mbër yooyu di daanu ñaa xamoon nañ ko. Day bett, day bett ñëpp.
Mais ak lu mën a xew daal, arbitre moom bu sifflé sa diggante Sa nga dagg jéngi.
Non, dañuy dagg, du ma damay xanaa du ma la wax, su ma tojee sama nen damay dox si kawam, ñu daje, dañuy daje. Moom xam naa day ñëw, man damay ñëw. Sa Thiès bu tojee nen ñëw, ma toj nen, ñu daje.
Du la njëkk a dóor.
Te déedéet.
Du la njëkk a song.
Dañuy daje, te bu ñu dajee maa fi laa la ko wax, bëccëg googu bu guddi googu doo xaj Yarax.
Nga ni ma.
Lu leer laa la.
Kon jëlal say matukaay ak Badara ak ñoom Balla Gaye ak Père Less.
Waaw, bàyyi bàyyi, maa ngi koy ñaanal mu gudd fan lool sunu baay jooju tamit. Ah, maa ngi koy ñaanal vraiment, pas Double Less, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax.
Bëgg nga daal moom combat
ndax man moom ñëw maa téye micro mukk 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 te gërëmuma Double Less.
Lu tax?
Ndax bu dee benn fan toog nañ ko nii, mu wax ma ni ma defeel nii, defeel nii, defeel nii.
Sa combat.
Non, non.
Ok.
Boobu dafa nekkoon Yarax, am ay mbër yu nekkoon fii, ma daan sama nijaay bokkoon sa ñamu bëggoon def benn école. Bu ma daan ñëw dama daan ànd ak sama nijaay, kenn ki jaar na fi léegi sax. Ndeysaan, léeg-léeg dama daan foog ñoom ñu ma ëppoon doole 100 000, mais man léeg-léeg ma def kele mu ne boo tolloo doole daan leen. Waaw, da daan wax loolu vraiment.
Ah, kon de xam na la moom dana.
Ma koy ñaanal mu gudd fan lool.
Amiin, dina jàngal Sa Thiès kan mooy Moussa Ndoye.
Xam nga rek, xam nga lamb moo demee noonu.